Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci seen round-up du jour. Chaque mardi ñu am mbégte di leen ko présenté, di ci ànd ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di point yi gën a fës ci actualité bi. Dinañ nag delluwaat ginnaaw tuuti, am gis-gisam ci li nga xamante ni moom moo di sortie ak propos yi nga xamante ni déggoon nañ ko ci ki nga xamante ni moom moo di le premier Ousmane Sonko, mais également actualité bi ñeel li nga xamante ni moom moo di ndogal yi nguurub Sénégal jëm dox ci suñu diggante ak réewum France, ci li nga xamante ni ñeel na extradition yi am, ci li nga xamante ni moom moo di xalaatam. Sortie également bi ci l'ambassadrice de la France di Christine Fages amal ci suñu ay naataango, ba ñu jot ci ab communiqué réplique bu jógee ci ministère de la Justice, ak yeneen ponk ñeel également l'affaire Farba Ngom bi nga xamante ni démb ñi ngi ko doon déglu pour la première fois, ak li nga xamante ni également ñeel na yeneen dossier de justice yi ni xaaral ñi ki demain Cour suprême également war a statuer ci li nga xamante ni moom moo di coowal ASER AEE Power. Karim, naa mbégte loolu jën ak yow. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di bàyyi nga nuyoo.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Madame Diop. Madame Diop, gëj naa la gis de.
Madame Diop, mun naa ci fay ay, mun naa ci fay.
Non, waaw, ah yow suñu soxna nga, yow xam nga, yow soxna kilifa gi nga. Bamba Diop, waaw, nga xam, macha Allah, yàlla yàlla barkeel lépp.
Allahumma amiin.
Maa lay bëggee bu baax di nuyu.
Ni ma nuyoo neex na ma trop. Ñi may toogal yëpp, ni ngay nuyoo moom ci, ni may nuyoo moom ci gën a neex.
Parce que sama gaar nga ma da sama waay la quoi.
Waaye mardi bi passé gisuma la.
Waaw, ni mu demee la nag.
Da ngaa defoon école bi sa
Dama nekkoon ci ay xam ay yéegal wàccal, xam nga, yaa ma gën a xam, xam nga réew moom fi ne.
Oui.
Yaa ma gën a xam, xam nga. Sinon maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ah. Di ñaan Yàlla rek bañ fex lu ñuy xebe. Et que ñu def émission bi ci bismillah rahmaan rahim, jeexale ko alhamdulilah, te lépp luñ ciy wax ñu wax ko te Yàlla rek a tax.
Allahumma amiin.
Waaw, te mu jëriñ Sénégal yëpp. Te Yàlla defal ñëpp jàmm. Ku teg bët image rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin amiin. Ana waa Collectif du Peuple?
Ñu ngi fi.
Keroog def ngeen janook taskatu xabaar yi. Annoncé ngeen tamit fi ngeen jëm. Fàttali ngeen tamit li leen tax a jóg ci xeex bi. Ñeel également li nga xamante ni moom moo di criminalisation homosexualité. Ci fan yi ñu nekk nag, gis nga bu baax a baax fan yi coowal góor jigéen yi, ñu ngi koy dégg ci Diourbel, di ko dégg également ci fii ci Rufisque. Lu ni mel, ban taxaw seetlu ngeen ci am?
Non, xam nga, ci régime mu Macky Sall doon nañ dégg coowal, mais am phénomène homosexuel amoon na quoi, mais ci régime Pastef dafay gën a puuju.
Lan mooy expliquer loolu selon vous?
Parce que xam nga, est-ce que xam nga ni Macky Sall ñemewuloon affaire homosexuel, maanaam dafa ragaloon Sénégalais yi ci affaire homosexuel, donte da doon musul campagne homosexualité, musul jël engagement criminalisé homosexualité. Mais il avait peur, daf ko ragaloon. Su ko gars yi di souligner rek nga gis xola ci saa si da ci jël ay mesures. C'est-à-dire mesures yi mooy Di wane boppam, di wax.
du ndaw.
J'ai même vu des vidéos yoo xam Macky Sall da doon wax naan ambassadeurs yi, képp ku fi dem ba dugg ci ay convention, ñu juum ba signé loolu ay papier, tubaab bi dañuy def ay porox ndoll ba dugal ci ay genre ak yooyu, bu ku ñëw fi tu as problème, tu auras problème ak man. Da doon wax naan l'homosexualité kenn du ko, maanaam kenn du ko légaliser. Ñun dañ ko doon ne ko ñun waxuñu waxi légaliser, waxu criminaliser la ñu wax. Il faisait tout parce que pour leeral Sénégalais yi ba bi au moins ñëwee, gars yi mu naan on n'est pas encore prêt, gars yi naan diplomatie la, may leen lii du diplomatie, na ko wax ñun on va criminaliser. Ousmane Sonko ñëw moom ne day criminaliser, moom campagne ko. Léegi nag xam nga li tax affaire bi doy waar mooy li tax góor jigéen ñi am fit fi mu toll nii. Ousmane Sonko dafa taxaw jàkkaarloog Mélenchon ne ko l'homosexualité est tolérée au Sénégal. Xam nga luy toléré? Mooy ñun dañuy maslaa ak ñoom les góor jigéen. Yow dëkk bu nu jàpp góor jigéen suul ko, ñu sulli ko taal ko, nga ne dañ koy toléré. Mooy kii bu ñu ko toléré woon ni ñu koy def, bu ñu ko kii woon, bu ñu ko bañoon ni ñu koy def. Tolérance maslaa boobu, maslaa wu lan la? Góor jigéen bu dee ñu suul ko ci armeel, ñu sulli ko taal ko, loolu Sénégal rek la am. Kaw la.
Sénégalais yi moom duñu
Kon tolérance bi Ousmane Sonko di wax, ban tolérance la? Lu tax nag moom mu taxaw campagne homosexualité, ñoom ñu campagne ko ne dañuy criminaliser homosexualité ba pare dem ba ci biir, dem ba jot pouvoir bi, mais saa mel ni ñu log Masaalikul Jinaan, sa waay bu ñu waxee góor jigéen ñu tool xool géej. Maa ngi koy wax gars yi di ma retaan, mais Ousmane Sonko, parlement bi 130 moutons yi ak Ousmane Sonko, kenn sañu ci wax ba tudd homo bi ñuy fóotee sax. Pour yow dem nga ne juum ne sexuel, kenn du ci tudd homosexualité, kenn amul, kenn ci ñoom ku ko sañ. Baara Ndiaye mii ma tuddee per bu xar, moom fu ne mi ngi fa di watatati. Maa ko won, maa ko jox proposition une proposition de loi pour criminaliser homosexualité. Ñu waxtaan maak moom, mu ne ma léegi, ma ne ko bind naa ko ba pare, defar nañ ko ba mu baax. Tu te rappelles ma la ko indilee fii?
Baara Ndiaye mooy doomu day Binta mécanicien.
Waaw, moom mooy, kon moom mooy per bu xar. Xoola ma jël kii bi, proposition de loi bi, ah, wax ko, mu ne ma léegi nañ daje assemblée nationale, dañu am plénière gannaaw suba. Ma ne ko waaw.
Comme ça ma jël ko, ñu waxtaan si, après ñu xool nu ñuy def. Ma proposé ko gars yi. Keroog la ma gëj a décroché téléphone. Boobaak léegi ñu ngi dugg, léegi mu dugg at. Boobaak léegi mu def at. C'est-à-dire pour expliquer, pour nga comprendre que li tax góor jigéen ñi am fit.
Moustapha Ndiek Sarré tamit waxoon na fi ni gouvernement bi ñu ngi jëm ci ay proposition de loi Assemblée nationale pour ñu criminaliser li nga xamante ni moom moo di homosexualité bi.
Ay Doliprane la rek, Doliprane lañ doon jox rek, calmant la. Boobu dëkk baa ngi manifester, ñi ngi def suñu manifestation, mu dal affaire homosexualité bi. Homosexualité bi ñëwee fii nii, jógee nekkoon fii ba immeuble bi daanu, mu gis peuple bi jug, Sénégalais yi jug, manifestation bi indi coow ci affaire homosexuel yi, mu jox ñu ay Doliprane, calmer population bi rek. Parce que xam nga Ousmane Sonko moom magat maa la nante la, ñi muy ànd lépp dañuy adapté wu rek, te dañuy xool xam ne instant askan wi loolu lañ soxla, mu calmer ñu loolu. Parce que xamoon nañ moment bi ñu parlement bi dañ ko may tuuti temps, dañ leen may temps, dañ leen may temps, mais temps ba kañ? Lépp lu ñu bëgg def ñu ngi koy def ci parlement bi.
Waaw, da nga gis ni temps bi ngeen leen bi ngeen leen accordé loon doy na.
Penn ñii dem nañ bay def ay modification, proposition pour modification règlement intérieur u Assemblée nationale. Lu ko Conseil constitutionnel validé woon, ñi ngi ci loolu fi ne, ñi ngi ci loolu. Ñi am lu ñu ñi def nañ lever ay immunité parlementaire ay député pour tëj leen ci kaso yi. Ñi def nañ lu ne di ci asa parlement bi. Moo ñii lu xew ak seen diggante góor jigéen ñi, mbaa jàmm la? Mais Sénégalais yi jot nañu se poser cette question ne mais ñii lan mooy problème bi? Ma ñemewuñu wax ci affaire homosexualité, te ñoom ñoo ñu ko promettroon. Ousmane Sonko taxaw wax ko ne man day man Ousmane Sonko, man bis bu ma amee majorité Assemblée nationale, li may loi yi may bokk na ci loi yi may njëkk a criminaliser mooy homosexualité. Mais Ousmane Sonko ana nga?
Mu ngi fi.
Bërki démb jàpp nañ ay góor jigéen fële Rufisque. Dégg naa sax ci projet bi dañu libéré ñaar ne ay mineur lañ. Démb jàpp nañ ay homosexuel ci biir dëkk bi fii. Ah, ñi ngi fees dell ci dëkk bi léegi góor jigéen. Mais TikTok bi nag, mais góor jigéen dañoo gën a lëmb ci jamonoy Ousmane Sonko, ci jamonoy Pastef. Te ci régime Pastef rek laa gis kuy xeex homosexualité ñu lay saaga de. Bu njëkk ak ma ñoom Macky Sall, APR, booy xeex homosexualité duñu la wax dara, dañuy noppi. Mais léegi Pastef, xam nga ñoom dañoo ñàkk jom, dañuy taxaw di la clash nii di défendre. Xam nga ñoom moom également seytaan, auzu billahi mina Pastef, dañuy défendre homosexuel yi ñoom, parce que boo koy waxee ñu commencé la saaga. Mais léegi ñun dañu bëgg xam quoi, parce que Wolof day wax moom ne ku la jàmbaloo Dakar moom moo la màcculoo say baaraam. Nañ ñu leeral, wax ñu lan la.
Ci logique boobu ngeen nekkoon également.
Mais Penda, ñoom ñoo ñu ko promettre woon. Penda ñun wala ñun musuñu ànd ak benn parti politique, musuñu taxaw di woote lu di ko tiir di ko xëcc ci homme politique. Ci Ousmane Sonko lañ ko mus a defee. Te li taxoon ñu def ko foofu, parce que dafa jël engagement ci suñuy xeex yu ñu daan yàgg xeex depuis 15 ans ci ginnaaw. Mu ñëw ne man lii ngeen di xeex nii, man dama koy porter jëmee ko ci institution yi, dama koy dugal ci parlement bi, dama koy def nangam, dama koy def nangam. Waa Penda, yooyu daf ci bokkoon yu faar yi nga xam ni c'est ay éléments, maanaam combat de base yi, mais homosexualité la, Penda.
Léegi lu ni mel nag dafa bokk jamono jile daf bon yàgg na nekk seen combat, mais da ngeen ko gën a jiital ci li nga xamante ni moo di action yi ngeen fas yéene mëne ci Collectif du peuple. Fan yee passé également, ci logique boobu ngeen doon distribuer ay flyers ba ñu jàppoon la ci. Est-ce que mën nga dellu si ci lu ni mel?
Waaw, non, arrestation moom man ñun sax dañoo jaaxal. Ñun cinq lañ, dañoo def distribution de flyers pour wax leen li ñuy waajal. Parce que nag Penda, le 24 janvier, incha Allahu rabbi, dañuy def une grande manifestation.
Fan?
Dañuy jógee HLM, juste après rond point Guy gi, xam nga HLM, rond point Guy gi foofu. Dañuy dox ba buntu Kennedy. Buntu Kennedy la ñuy taxaw. Pacifiquement nañ jaar fi ñu war a jaar yëpp, mais on fera une grande mobilisation. Moo tax ñu teel ko def, teel a jàpp date bi, le 24 janvier la, may ko un mois d'écart, parce que ci diggante bëgg nañ dem seeti kilifa diine yëpp. Mais ñun dañoo def suñuy flyers pour dugg ci nit ñi, wax ak ñoom. Nous étions cinq: man la, Babacar Ba, Masseck Mbaye, Kopa, Red Black ak waaw, Red Black. Ñu ne ñoo, mais ñun nous étions cinq ak Matar Ba. Ñu dem joxe ay flyers, tas biir Sandaga. Dañoo tas, c'est-à-dire tas, xam nga tas, xam nga flyers bi moo koy joxe.
Gis la nag ci image yi ngay jàpp.
Non.
Xam nga saa naa la ay Karim, xam nga star nga nag.
Da ngay mën mbalak nag yow. Da nga
Mais gis naa la, gis naa la. Am na sax ñu la doon wax nga pour nga signer leen ay autographe.
Non, baal sa yooyu nag.
Ma wàññi.
Man autographe benn bu
Ma wàññi.
Waray. Benn.
Ma wàññi.
Benn wàññi wàññi.
Wàññi na, mais kon yaa ngi doon saafante ak ñoom rek.
Benn nam naa la. Benn man benn dama dañ dem joxe ay flyers ci biir marché bi. Man mënuñu ma tere dox ci marché bi. Ñun nous étions pas groupés, dafa indiwuñu attroupement. Arrestation pour lan la? Pour lan ñu may arrêté? Parce que man policier bi ñëw taxaw.
Parce que Policier bi mu ñëwee sax, gis naa nga échanger ak moom.
Dama ko laaj ne ko lu xew, maamu góor? Mu ànd ak policier yu dul jeex. Maa yàgg ma leen fii du fi xanaa Jomaay ñëw, xaw ma lu xew di.
Loo ko nga ni lu xew maam?
Lu xew laa ko wax di maamu góor, du ma ko laaj lu xew. Mu ne ma non, vous n'avez pas le droit. Ma ne ko droit de quoi? Man dama créé attroupement. Mu ne ma si attroupement. Ma ne ko fan? Ci biir jaaykatu café bii nii.
Amul droit jënd café, amul droit wax ak borom cag-cag bi. Te ñi ma àndaloon ñoom, kii dem na fee, kii dem fële. Xam nga flyers mënu ma ko di joxe, yow ngay joxe, ki may jox, keneen di ko jox, maa ak yow ñu ànd di joxe flyer, ñuy jox benn nit. Donc on est obligé de se disperser. Alors ñooñu mënuñu créer attroupement, mënuñu def nu mu tudd bi ñu demee police sax, loolu la ñu wax, ah, trouble à l'ordre public. Loolu mënul nekk, c'est-à-dire sabotage la quoi en fait. Distribuer flyers pour wax Sénégal yi ne leen: "Eh, gis ngeen flyers bi, li ci nekk nii, li ñoom Pastef ñoo ñu ko promettroon." Bi ci jiitu mooy góor jigéen. Góor jigéen baa ngi yàq Sénégal, te dañu waxoon ni dañ koy criminaliser. Ñoom dañuy waxoon dañuy annuler loi d'amnistie bi. Fekk journée boobu yàggul tuuti après seen ñoon def seen journée des martyrs yooyu, seen journée théâtre boobu noonu. May leen nañ annuler loi d'amnistie bi, loolu yomb na gérer. Annuler loi d'amnistie bi, bàyyi gaa def ay enquête approfondie. Ñi njëkk a jàpp mooy ñi ñu jàppoon dañu lakkoon ci xale yi nekkoon ci bus ba ci Yarax, ñu jàpp ne ci tëj ci kaso ba noppi, ñu def ay enquête approfondie, ñu dem Sonko ak Diomaye, ñu lever seen non-lieu, ñu bàyyi leen ñu xuus def, bàyyi justice bi mu def ay kii, def réforme justice bi, juge diggay seen liggéey, def seen i enquête, ñu topp dossier ba. Loolu c'est très simple. Seen montre 40 millions yi ñuy takk nii ak seen oto 60 millions ak 60 kii, ñu jël ko dem jox ko néew yi, ñi seen yaay de, ñi seen doom yi dee.
Oto yi moom gis naa ne fan yi may ñu la ci dara.
Waaw, non, oto yi moom xam nga rek ñàkk jom rek, ndax xam nga man li may wax en réalité, peut-être wax naa ci prix bi, dama juum ci prix bi, ñuy langaamu ci prix yi. Mais en réalité li ñuy wax ñun, c'est pas la li ñuy wax. Xam nga lan la? Mooy luxe bi. Naka la Ousmane Sonko mu ne xool Sénégalais yi ci bët ak bët, ñu koy xool muy dawal oto buy jar au-delà de 40 millions.
Te pourtant dégg nga Sonko mu ne moom laalu salaire am, dafa renoncé ci salaire am keroog ci journée des martyrs yooyu yëpp wax na ko.
Moom moo jaaxal ñëpp. Moo tax Madiambal Diagne milliardaire la, laaloo sa salaire, yor oto 40 millions jëm ko, di takk montre 40 millions, moo jaaxal ñëpp di.
Ba mais sacrifié wu na, jël na salaire am, moo waroon ko jëfandikoo, mu jël ko joxaat ko askan wi.
Sacrifié?
Ah, loolu de sacrifice.
Lan mooy sacrifice bi? Xam nga penn man je dis vraiment man waa léegi Sonko bu wéree dafa sacrifié wu, jël salaire am joxe ko. Ah waa léegi ok, ñi dee ñàkk seen bakkan, ñoom lu ñu sacrifié ñoom?
Ah, ñoom tamit sacrifié wu nañ.
Kan moo ci gën a sacrifié wu?
Xanaa ñi dee.
Ñoom lu ñu ci am? Privilège yi Sonko nekkee nii ak li mu am nii, buy dox 60,000 ponkal topp ko, nit ñi taxaw naan kon Yàlla bind leen ay doomu gor jur leen, ñu taxaw takki béy jën, takk buum di cey ngooñ, naan mooy suñu baay, ay mbeere naan mbee.
Moo tax ñi dee ñu dippee leen les martyrs, parce que jàpp nañ ne ni ils se sont sacrifiés pour pour seen ëllëgu réew.
Non. Mais penn man.
Pour xeex indépendance su seen réew.
Mais man Man pour martyr On est en phase.
justice seen réew.
Man dama gëm ni ay martyr lañ, mais ay martyr lan lañ? C'est-à-dire ay martyr lañ parce que dañoo juum, parce que dañ leen nax. Man mii mënoon naa ci dee, te man dama doon xeex pour Sénégal, xeexu moon pour Sonko. Amaana ñooñu tëdd ci bàmmeel yi, am na ci koo xam bu yeewoon tey, mais amaana dañ ko nax, dafa am déception, parce que nit ñi xam nañ ni Ousmane Sonko dafa nax Sénégalais yi, daf ñoo nax ci lépp, daf ñoo nax ci Sweet Beauté, daf ñu nax ci Nelson Mandela bi mu doon woote, daf ñu nax ci révolution bi mu doon woote, daf ñu nax ci yu bari yoo xam da ko doon wax, ay rationaliser ay réew mi dañ yàq nañ ko, ay bor leb nañoo leba leba leb ba nangam, Sénégal mun na moom boppam, soxlawul yenn bor yi, Sénégal nangam, Sénégal nangam. Amul ba lan nga dégg ci contrat pétrole? Loo si dégg? Loo dégg ci contrat ressources naturelles yi? Loo si dégg? Lan nga gis rationaliser bi ñu doon wax? Lan nga si dégg?
Dette cachée bi tamit gis nga pëccoxoo bi ci am léegi.
Non, dette cachée moom gars yi ministre bi ñoo ne ko dette cachée am fi, nañ bàyyi waxu dette cachée. Ministre yee ko wax de, ministre de l'économie, ñoom ñoo ko wax keroog parlement bi, ci parlement bi. Donc kon amu du ñun, ñoom ñoo ko wax. Dette cachée moom wax naa la fii ne la xam rek mooy ngaaka bu dem fële rek Italie di teen di xool sa kii, nu mu tudd, état kii gratte-ciel yi ne lii mun moom mënta ne moom lii moom laalu suuf. C'est que loolu rek quoi, ñoom dañoo ñëw di gis loo xam ne xamuñu ko, ñu ne dette cachée la. Fekk Macky Sall moom xam na naka la doon contourner loolu, chaque jour moo wax ko. Donc je crois que loolu len beneen débat la. Dette cachée moom ñëpp xam nañ ne amul, mais suñu problème mooy lu tax ñii bëgg fee nekk ba noppi bañ leen joxee asu réew mi boobaak léegi, ñu jël réew mi nekk fi, ñoo fi nekk ah ak Diomaye di gouverner, ñu dem bëgg forcer nit ñi loo xam ne nit ñi ànduñ si, mënuñu yor Sénégal, ñëpp xam nañ ko, amuñu possibilité gérer ko, amuñu xam-xam bi, amuñu générosité jël ñi nga xam ne mën nañu ba noppi bëgg indi fitna ci dëkk bi di sonal nit ñi. Ngay gi dégg Bara Ndiaye chaque jour mu attaqué Diomaye, waxul. Maa ngi ko dégg barki dem si benn interview mu naan ma Bara Ndiaye mu ne day attaqué Malick Thiandoum ci débat politique, naan kon ne da koy critiquer, naan Malick Thiandoum amul culture dem mel ni koy wax diwtiir, culture démocratique, culture. Man ni xool kii, c'est-à-dire en réalité man kii Malick Thiandoum ngay, mais Bara Ndiaye dina warante ak Malick Thiandoum ci débat politique. Non mais c'est àdduna dafa tukki, àdduna bi tukki.
Mais sama xarit bi Cheikh Bara.
Man c'est-à-dire dama bëgg rek juste mu leer ci, xam nga Pastef dafa am loo xam penn il faut ñu wax leen ko, te fu ma dem dinaa ko répéter. Xam nga mooy lan? Ah, mooy ñu xam ni la xewoon du xewaat, li amoon du amaat.
Mais Cheikh Bara nu waxee culture.
Mais li ko wax diwtiir man culture ma ne Dafa am fu ma ne fu am solo. Benn yoon nag, benn lenn moom naa la ko wax nga comprendre ko quoi. Parce que dafa am loo xam dañ ko war a xam ñoom, te foog ñu dimbali leen ñu xam ko. Xam nga mooy lan? Mooy pente li amoon du amaat. Lan moo amoon? Mooy la gendarmerie était infiltrée, la police était infiltrée, les rues, présidence, ministères yi, école yi, université bi, ay nit yoo xamante ne ndekete ñoom Sénégal ñoru leen woon, ñu naxaale ñu ñun ñu ñëw samp seen système Pastef, parce que Pastef léegi système la. Te loolu dafa war a leer, ñu xam ne ñoom réew mi, ñun dañoo jël réew mi, ñun jox leen ko ñoom.
Te pourtant ñoom ci yenn ci attaques yi ñuy dégg, c'est comme pour dire que ni, pour dire au président que li fi amoon, boo ko fi bëggee defaat tamit, ñu wàccaat sur le terrain.
Mais loolu laa lay expliquer ni loolu il faut ñu wax ak ñoom nag.
Parce que am na sax kenn ku ñu
Non, man Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ahmed Diakité xaw ma Sidibé.
Man Xoolal, man Bassirou Diomaye Diakhar Faye laay waxal nii, te vidéo bi koo gis na nga ko dagg nga yónneel ma ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Abdou Karim Gueye moo wax ak yow, xam naa bu baax. Dama ko wax, ma ne ko vidéo bi neen ma ko daggal, na jël ay responsabilités am. Dañuy déjà rek comme ñoom ñoo am 30 130 moutons à l'Assemblée nationale, on est obligé. Su fekkee mënul nekk, duñ fa voté 130 moutons.
130 députés.
Waaw, ok, non, député ci yow, mouton ci man, ku nekk la la doy. Député ci yow, mouton ci man. Ñoom nangu nañ ko bay lekki ngooñ. Yow koy ñoom nee na ay xar lañ, lu tax nga leen koy bañal? Man dama ni 130 moutons ci Assemblée nationale moo tax xëy na mooy tax peut-être ñoom du ñu mën a voter loi nu mu tudd sax, peine de mort. Mais peine de mort su fekkee laaj na ko sax, ñu def référendum, jaay la ko voie référendaire, ñu def peine de mort, indiwaat ko sax, ndax criminel yi rayaate di rey ba pare dem tëdd ci kaso bi. Parce que faut ñu wax ak ñoom, ku fi def appel à l'insurrection ñu jàpp la, ku fi defaat ay giir naan da ngay manifester ba benn bakken rocc, nga xam ni bokkul, bokk bi yoon bokkul. Macky Sall da ngeen ko terroriser woon, infiltrer ko, mu découvrir ne ndeke dañuy àndoon ak moom ñëpp war nañ ko topp Sonko. Loolu déstabiliser ko, affaiblir ko ba pare moom mu doon ragal xale yi dee, te Sonko faalewu ci woon dara. Loolu nag il faut mu leer. Maintenant l'armée est avertie parce que xewoon na fi. Li il faut mu wax ko Diomaye, na ma déglu, maay wax ak moom. La police est informée, avertie, la gendarmerie pareil, les institutions, la justice aussi. Kenn dootu ñoom xam lu ñu bëgg fi mu toll nii: affaiblir justice, affaiblir institution yi pour imposer wu. Moo tax nga dégg Sonko naan dafa bëgg xaw ma ñaata ka ñaata militant, xaw ma 2 millions militants.
1 million fii ak 2026.
Waaw, xam nga loolu pour lan la? Loolu c'est pas pour des élections, pour des élections yoo xam mooy loolu. Xam pour lan la? Pour utiliser kii populaire bi, c'est-à-dire ne wane volonté populaire la, masse yi man lañ àndal ak loolu. C'est déstabiliser dëkk bi kese moo ko ci tax a jóg, pour mën a waññaar loxoy justice bi, waññaar loxoy institution yi. Loolu la koy doyee de.
À quelle fin?
Mais pour ñu wax ne moom moo légitime, moom moo légitime pour nekk président. Mais dama bëgg Diomaye déglu li ma koy wax. Cette fois-ci dootul demee noonu.
Kon bii du yooyu di xale di wax.
Non, bii du yooyu de. L'état moom si bi yoon état bi nii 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 nii, l'état restera fort. Loolu il faut mu leer. Ñun ñëpp ñoo war a maase fexe gën a dooleel institution yi, fexe Diomaye eggali mandat am ci jàmm, respecter institution yi, ñu respecter constitution yi, respecter affaire yi bu baax, ba pare taxaw nag jàkkaarloog ñoom. Ku fi def appel à l'insurrection, buñ la jàppee nga xam ne amnistie du la génne de, ay 2 mois yi, 6 mois doo ko tëdd de.
Léegi ci li nga wax nii nii.
Laay xaaral, laay fin jeel lañ lay tëj. Taxaw rek di woote appel à l'insurrection, wàcc ci mbedd bi, taal dara, lakk kër jàmbur wala yooyu dootu fi amaat. Yooyu jeex na, parce que réew mi dañ leen ko jox ñoom. Est-ce que yaa muy dégg, Penda?
Bu baax.
Sénégal lañ leen jox, dañ leen ko jox. Maanaam Sénégal lañ jox Diomaye ak Sonko quoi, ñu campagne, ñëw taxaw, guddal seen i sikkim, peñe ko, gàttal tubéy, war ñu diine, ñu jël réew mi jox leen ko, am yaakaar ci ñoom. Ñu dem ba toog nekk ci tiraillement. Léegi l'état day rester fort. Képp koo xam ne da nga taxaw yow pour déstabiliser Sénégal wala da ngeen koy xuuxalee Diomaye, l'état Diomaye moomul état bi de, moomul institution yi. Sénégalais yi ñoo war a jug ferme ci loolu, ñu def référendum, def indi peine de mort. Ku fi woote appel à l'insurrection, 20 ans lañ lay tëj, laay fin jeel. Moo xam muy Ousmane Sonko, Ndiaga Diaw ak Demba Fall ci yam. Sénégal li fi xewoon du fi xewaat. Nit ñi di dee pour benn nit boo xam day nekk milliardaire rek, pour benn nit boo xam day ñëw toog yor ay montres yu cher, di dawal ay oto yu cher. Xeexuñu pour loolu, jeex na de. Di rey doomu Sénégal yi pour seen intérêt crypto personnel, loolu day jeex. Ñu ngi nii di jooy ci affaire góor jigéen, kenn amuñ ci benn satisfaction, te yéen a am majorité Assemblée nationale.
D'accord. Léegi Karim, ci li nga wax ni ci li nga xamante ni moom moo di diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ci bi ñuy amal li nga xamante ni moom moo di journée des martyrs, bu ñu delluwaatee ginnaaw ca meeting bi, giga meeting bi le président Terra meeting bi le président Ousmane Sonko woote woon, dafa waxoon ni ñi ngi jëm le 28 ci célébration journée des martyrs et que président boo ko jotam mayee Bëgg nañ mu teew ci boobu la daje. Boobu la daje nag, gisuñu ci li nga xamante ni moom moo di teewaayu le président de la République sur la forme. Sur la forme ba tey tamit, démb, barki démb bi ñuy amal li nga xamante ni moom moo di ab projection wu documentaire bi nga xamante ni le photographe et réalisateur Abdou Karim Ndoye moom moo ko daal di amal, mu tuddee ko De la prison au palais. Lu ni mel nag rappelé li nga xamante ni moom moo di parcours Pastef bi ñu leen tëjee ba ni ñu accéder au pouvoir, rawatina kii di le président Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni sax teewoon na boobule ndaje, ànd ci ak ki nga xamante ni moom moo di première dame. Lu ni mel tamit gisuñu ci teewaay ki nga xamante ni moom moo di le premier Ousmane Sonko. Ndax bu ñuy xool tey sur la forme, pourquoi taje yenn daje yëpp bu ca kii teewee lu ci bëri keneen ki du ci teew? Dafa war a mun a am benn lecture peut-être si ñenn ñi di confirmer que ni ñoom ñaar dëgg-dëgg il y a problème. Ci bile projection film nag, am nañu ci gisee ne am nañu jàpp ni mënuñu wax taarixu Pastef, taarixu Sénégal jamono jii te duñ ci boole ki nga xamante ni moom moo di le premier Ousmane Sonko, rawatina sax sa doomu day Waly Diouf Bodiang bi nga xamante ni lu mel mooy gis.
Waaw, non, man xam nga, man dégg naa rumeur yi quoi, dégg naa coow li, dégg naa ñuy wax ni gars yi dañu def, xam nga, benn projection, def film, expliquer et tout parcours, wax di xam nga de la prison, xam nga, au palais, kërëb kërëb jàpp. Mais xam nga, buñ ci boolewul Ousmane Sonko day gën a rafetal image bi rek, parce que bu ci boolee Ousmane Sonko rek laa xaaree Adji Sarr bu ñëw ci soow mi, parce que histoire la, coow la rek. Léegi ñaar mooy am: soit dañ ko def pour sauver l'image du Sénégal, pour sauver Ousmane Sonko ci moom, rafetal ko, loolu kese la. Mais Ousmane Sonko ci loo ko booleel rek, Adji Sarr topp ko la ndaw la waajo naan toppee nga ma croisement fële, noonu la demee.
Toppee nga ma.
Croisement xaw ma fan. Dégg nga naan yow toppee nga ma Mboro.
Waaw, croisement Mboro.
Waaw, da ko toppee Mboro. Adji Sarr a toppee Ousmane Sonko Mboro. Histoire bi, ku ci bëgg a dugal histoire politique Sénégal, ku ci bëgg a dugal Ousmane Sonko ci ni Diomaye accéder au pouvoir, Pastef la ñuy wax en général rek, mais suñu attardé woo tuuti ci Ousmane Sonko rek, mais gars yi nañ ci boole Adji Sarr. Te l'histoire, c'est le président du Sénégal au fait. Man gisuma inconvénient si loolu, gisuma ko. Lu tax ñoom ñuy mer ci loolu mooy léegi ñoom bu fekkee dañoo bëgg ñu ne histoire du Sénégal kenn mënu ko histoire, bon, parcours Pastef, c'est certes mënuñ ci boole ñàkk boole
Sonko.
Ousmane Sonko, mais faaw ñu boole ci faaw ñu boole ci faaw ñu boole ci Sweet Beauté.
Parce que ñoom nee nañu yenn militants yi seen gis-gis benn Héros la Pastef am ci yenn militants yi.
Faaw ñu boole ci Sweet Beauté, faaw ñu boole ci Sweet Beauté. Lii la Yàlla dogal. Léegi nag defar sa image, defar image Sénégal, jekk-jekkal ko, ñap ñabal ko, nga xam ne ñoom jot nañ fi tojaangee ki toj-toj yoo xamante ne xamuñu fu ñu jëm ak moom. Ñu xool ni ñu ko raxasee ba mu rafet, ba jekk jeel ko, ñap ñabal ko. Ñoom moo tax ñu war a ne patt ni muut, noppi, yaru. Mais ku ci ku jël ku, parce que ci président Sénégal la ñuy wax par exemple, mën nañ jël am fu ñu yem, am fu ñu kii. Man sax anuma film bi, j'ai pas suivi, parce que on parle de Diomaye au fait, c'est lui le président au fait. Histoire Diomaye lay gis. Sonko nekkul dara Sénégal, nekkul sax candidat. Pape Djibril Fall sax ko, Pape Djibril Fall ko ëpp grade, Thierno Alassane Sall ko ëpp. Maanaam ñi nga xam nekk nañ candidat, histoire bi na leen fi ne bu ñu doon wax ñi mu sa nekk candidat Sénégal, ah ñooñu par force élection bu jot, bu ñuy rappelé waat ci élection yi passé, dañuy wax tudd diw nekk na candidat diw. Pape Djibril Fall mu ëpp Sonko palmarès.
Sonko nekkoon na candidat en 2000, en 2000.
Bon, suma la waaw, ok, c'est vrai, en 2000, en 2000, en 2019. Après Adji Sarr laa lay wax de. Fi ñu toll nii, après Adji Sarr laa lay wax de, parce que nag wax dëgg Yàlla, candidature 2019 moom du deful effet. Ñun fi ne non, deful effet à partir de 2021 bi coow li commencé, li tëbal Macky Sall la ñuy wax de.
Loolu bokk na Bokk na ci lu tax ñu bëri gën koo bàyyi xel.
Élection yi non. Ah waaw.
Waaw.
Parce que xamuñu woon, xam nga candidat non, man dama campagne Sonko 2019 ba pare xeex pour mu nekk.
Coalition.
Waaw.
Jot na.
Dañ ko campagne, dañ doon xeex, di wax, di dox, di def ay massification. Su may wax ma à partir de bi coow li commencé, élection bi nga xam ne Macky Sall bokk ci laay wax. Histoire du Sénégal, dans l'histoire politique démocratique du Sénégal, c'est une première candidat bi nga xamante ni moom mooy ki nga xam ne mooy le président sortant bokk ci. Est-ce que dégg nga lu la wax bu baax? Loolu histoire bu rëy la ci démocratie, ci histoire du Sénégal, histoire bu rëy rëy. Loolu Pape Djibril Fall moo ci bokk, keneen ak keneen ci bokk, Ousmane Sonko bokk si. Waxuma la à partir, waxuma la ay 2019, parce que 2019 loolu leneen, mais histoire bi nga xam ne Sénégal wane na ay jéego yu am solo ci dans l'histoire, nga gis président boo xamante ne dafa nekk candidat ba pare te bokkul, dafa nekk candidat, dafa nekk président ba pare nekk si tête, nekk le président sortant te bokkul, mu génn, mu taxaw, mu génn. Sax dama lu wax ni la Macky Sall par exemple moom dafa retiré wu, te loolu musul am ci histoire du Sénégal. Est-ce que mos na am Afrique? Su ko amee peut-être si ay ñoom Lula la ak yenn, mooy ay ñoom le kii la, le Ghanéen bu xam Steve bi ko xam yooyu daal ci histoire en tout cas yi nga xam ne ba léegi ñoom seen dëkk yi ñu ngi leen def ay martyrs, ay kilifa yu mag seen réew, parce que dañoo def ay rôle yu am solo, ay gestes yu am solo ci démocratie ak justice ak république bu ñoŋ. Ñu bokk ci ñuy évoluer seen dëkk yi, boo koy comme Ghana ci lay bokk, ay Brésil ak yooyu. Mais maintenant en Afrique, ah, Afrique de l'Ouest par exemple, ñun Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dañ ko mës a respecté ci wàllu démocratie, dañ ko mës a respecté ci ni mu évoluer. Nga gis alternance am, ñaata alternance? Abdoulaye, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ni Abdoulaye Wade faloo, Abdou Diouf jox ko loxo, nuyu ko, ni Abdoulaye Wade demee, Macky Sall ñëw gunge, mu gunge ko, ne ko ñaanal ma, ni Diomaye gunge. C'est-à-dire yooyu noonu, loolu dafa nekk lu marquant quoi. Dafa léegi ni mu évoluer ba yegg ci Macky Sall bokkul ci élection yi 2024, Macky Sall bokk ci élection yi, loolu dafa rafet ci démocratie, histoire du Sénégal. Élection yi Sonko bokk ci. Problème yëpp loolu la, bëgg bokk la. Problème yëpp bëgg bokk la.
Am na ñu ne mun na bokk ba tey, am na ñu ne mënul bokk. Démb laaj naa ko mel Moussa Diop, mu ne du ci prononcé wu ndax jàpp na ni 2029 des na, te ñoom coalition Diomaye guddi ñu toll ni nekk guñ di lijjanti 2029 comme ni ko ñenn ñi di defee.
Non, benn affaire moom naa la ko wax nga comprendre ko quoi. Si dina bokk du bokk. Xam nga moom mooy li ma la wax sànq, ma ne la ñoom ñi ngi def le tout pour maanaam ni ñu defoon ci période Macky Sall.
Te dañuy ubbiwaat procès bi, Yacine Fall xam ne leen noonu tamit à l'Assemblée nationale.
D'accord na, mais nañu ubbiwaale procès Adji Sarr tamit. Yooyu garaawul, ku nekk am nga droit def recours, mais bu ñu ubbee procès boobu, nañu ubbee procès Adji Sarr. Loolu laa wax rek, man loolu laa gëm. C'est très simple, c'est-à-dire Adji Sarr citoyenne la, sénégalaise la, am àq ak yelleefam ci dëkk bi comme Ousmane Sonko ni mu ko amee. Mën nañ la juger, am nga droit def recours, mais man niñ ma juger neexuma. Justice may na loo yoon boobu. Adji Sarr tamit am na droit def loolu, avocat mën nañ dugal recours.
Mais Ousmane Sonko waxoon na ni bépp dossier de justice bu ko concerné te àndu ci niñ ko délibéré, dinañ ko ubbiwaat.
Waaw.
Kon kay mun nañu jàpp ni dossier Adji Sarr mu ngi ci biir.
Kon jeex na, loolu koy am problème. Attendons de voir la suite. Li ëpp solo ci yëf yi, xam nga lan la? Mooy dama ne la Sénégal actuellement fi mu toll nii, dañu war a def suñu bopp yi ne réew mi dañu war a ñun les Sénégalais ñu jug ñàkk institution yi protéger ko. Suñ ko deful du baax de. Gis Bara Ndiaye, maa ngi koy gis mu naan député moo ëpp doole président, que député warul faale président.
Bara Ndiaye tamit da yàq na lu nekk.
Moom laa lay wax, c'est-à-dire mooy dañ parce que dañ ko dimbaliwul au fait, parce que dimbaliwuñ ko, dañ ko waroon dimbali mais dimbaliwuñ ko. Te loolu muy def dafa am ñu ko sant, parce que ñoom ñi ngi gis ni moo arrangé Ousmane Sonko quoi, naan ay non, xam nga Bara Ndiaye moo instant yi moo toj dil bi, moo toj jax bi.
Bara Ndiaye gis nga tout le temps day wax ni moom li muy wax moom la concerné.
Mais di nga ko dégg mu naan li muy wax Sonko moo ko wax la, yaa ngi koy xaar, du ko def. Mais ñoom waa kër Ousmane Sonko lañ de, égal pàccal forox total, dañuy clignoter gauche jàdd droite. Bara Ndiaye du mës a taxaw ne li may def nii Ousmane Sonko moo ko sant, du ko mës a wax. Mais nit ñi xam nañ ni propos yi muy wax sax, keroog Ousmane Sonko taxawee loolu la wax ci parlement bi. Li muy def yëpp nit ñi xam nañ Ousmane Sonko ko def loo, nit ñi xam nañ ko, nit ñi dofuñu, parce que moom noonu mooy sa façon de faire am.
Mame Mbaye Niang tamit, bu ñu déggee li nga xamante ne moo di réouverture dossier bi, gis nga tamit def na ki sorti démb ak suñu naataango yu nekk ca Sen TV, moom it wax na ay wax daal ba noppi itam jàpp na ni sax tey jii askanu Sénégal dafa mel ni comme si dañoo tooñ Yàlla ci yi nga xamante ni ñoom lañ ñu jox.
Du ma ne ko déet de, du ma ne déet de. Man de vraiment man moom man vraiment man sama gàcce gi, man dama dem ba mujj gi mooy loolu. Boo gisee ma jël def ko xitma, def ko ni taalibe murid gi sëriñam ne ci xitma yi, fexeel leeral bopp sénégalais pour ñu conscient ni Ousmane Sonko baaxul pour Sénégal, Pastef musiba la, nañ gunge Diomaye gaa mu matal 2029, ñu takk leen tege ne man loolu ma si xitma laa ko def, liggéey laa ko def, jaamu Yàlla laa ko def. Parce que xalaatu moon dans l'histoire que di nga taxaw, dinaa taxaw man di xeex homosexualité, ay nit di ma saaga, xalaatuma ko woon. Góor jigéen ñi joxasoo seen biir, dugg ci seen commentaire yi, ànd ak ñoom maasaale, ñu jël bëgg jël Ousmane Sonko def ko icône, te du 100 francs du maafe.
Président Diomaye mi ngi waaj tamit ab tournée économique foofee ca Casamance. Ñi ànd ak Ousmane Sonko tamit am na si ñenn ñuy alerté ni boobu la tournée bu ci ca président Sonko bokkul tamit, ñoom amaan duñ dem sa ca tertu ba.
Moom laa lay wax say, gis nga ñi ñuy def institution yi, est-ce que Sénégal soxla na li? Yow bu nga yaakaar ne instant waruñu xool nu ñu développer économie Sénégal, waruñu xool nu ñuy def ba nga xam ne Tahirou Sarr mi nekk ci kaso bi, nga xamante ni waa Tchad bu ñu amee problème mu salaire sax moom moo la ko doon régler.
Suba la ñuy taxaw ci li ay mbiram.
Ah.
Moom Tahirou, maa ngi ciy ñëw ci kanam.
Mais loolu laay wax, c'est-à-dire mais man pour man, est-ce que waruñoo nekk si loolu? Ñun waruñoo nekk si yooyu nga yaakaar.
Mais noo jàngatee tournée économique bi ñu annoncé?
Non, xam nga tournée économique, man xam nga tournée économique bi ko Macky Sall daan def, da doon def bu demee.
Rappelé Nag Diomaye annoncé woon nañ fi plan de Diomaye pour la Casamance.
Je te penda tournée économique Macky Sall bu nga ko daan def, da daan inauguré su demee fekk fenn. Mais Diomaye su demee xoola Casamance, Ousmane Sonko moo fa nekkoon maire te Mbalka sax def ko fa Mbalka. Ñoom lan lañ def Casamance? Lan lañ fa def?
Ñoom.
Waaw, am na looy teg sa loxo ne lii ñoom ñoo ko def Casamance? Def nañ fi 2 at de.
Amoon nañu ay mbir dañuy prévoir ay.
Ay mbalka.
Ci programme Mburok bi. Mburok.
Burok.
Waaw.
Lan lañ def ci burok bi? Luñ def?
Oto mbalit yi amu fa woon.
Waaye doo bàyyi nga ay oto mbalit rek ngay wax nii, oto mbalit nga may waxee. Ça explique ñoom ay mbalit lañ ko wax ñoom. Parce que en réalité ñun waroon nañ dépasser fii penda. Oto mbalit nga xam Loppi Jaañ sax da ciy indi. Xam nga grand Loppi, xam nga Loppi Jaañ, Loppi sax day indi ay oto mbalit ci temps bi, te Loppi du dara.
Sénégalais simple la, citoyen sénégalais la rek buy dem ñafe jënd ay oto mbalit am dóor ko ci temps bi di ci dóor. Nga may wax ay état du Sénégal ñu koy xaar, nga wax oto mbalit. Xanaa kon loppi la ñuy concurrence. Il faut ñu wax leneen. C'est-à-dire, xam nga moom mooy problème bi penn mooy ñun dañu war a conscient ci benn mbir que Pastef dañu échec te amuñu générosité jël ñi mën. Léegi nag instant yi ñi ngi def, ñi xool ni ñu def ba déstabiliser institution yi, ñàkkal fayda Diomaye, di xotti ay photo Diomaye, di wax Diomaye lu ñaaw, ñi di ko saaga, parce que noonu la ñuy doxalee. Ñoom noonu lañ xam, maanaam ñoom jàpp nañu ku défier Ousmane Sonko dañ la war a déstabiliser, dañ la war a. Ousmane Sonko du 100 francs, moom laa la wax sànq, du xeer. Moo tax ñun képp koo xamante ni yow bëgg nga Sénégal, nga patriote au sens du mot patriote, da nga war a jug taxaw xeex, ñafe ci communication, ci dox, ci yëy yàbbi, ci def ay jéego proximité, ci la Sénégalais yi ne ñii baaxuñu pour Sénégal.
D'accord. Léegi bu ñu taxawee ci Tahirou mi nga wax léegi, demain ñu war a gëstu li nga xamante ni moom moo di ay mbiram. Ñal ba tey wàllub yoon. Au même moment tamit Farba Ngom, démb déglu nañ ko, mu ñëw tamit ñëpp ko ci ab ambulance ak yu nu mel, comme pour montrer que ni fu mu nekk ni moom wér gu yaramam taggatémbe na.
Waaw, mais D'abord damay commencer ci Tahirou Sarr.
yaakaaroon nañ ni dañ ko bàyyi mu
Xam nga Tahirou Sarr, dama la wax ni la ñoom ñii seen problème mooy problème ñoom bëgguñ ko baax. Tahirou Sarr, étudiants yi, coowal étudiants yi nga gis nii, Tahirou Sarr yàgg na jàppale Macky Sall ci di fay bourse étudiants yi, di ngeen ko lebal. Il paraît que ay dëkk yu mel ni Tchad, bu ñu ay problème mu salaire, genre Tahirou Sarr yi ñoo ko doon réglé. Yow nga am nit ku mel nii, mais Tahirou Sarr, xam nga lan la am baan en face fleuve Sénégal? 8000 hectares. 8000 hectares doon bëgg employé jeunes yi pour ñu liggéey ci loolu, bay ay kanja, bay lu nekk, ñu jël ko tëj ci kaso bi.
Mais Tahirou nag, keroog gis naa ñoom Aïssatou Diop Fall di ko clash te ak ñoom Abdou Nguer ci Sen TV. Nee nañ Tahirou double jeu la nekk di jouer, na génn ci yu mu nekk.
Bon, man li ma xam.
Ñi ngi dem, ñi ngi dénonce tamit rapprochement bi Tahirou am tout récemment ak yenn booyu passé fii, parce que nee nañ ko même Cheikh Bara Ndiaye sax tout le temps day défendre ki nga xamante ni moo di Tahirou.
Mais c'est-à-dire mu défendre ko, Cheikh Bara Ndiaye su défendre Tahirou Sarr, peut-être dafa am lu mu gis loo xam dëgg la mu ko wax. Je sais pas, man li may défendre, man ma gis ko ci Tahirou Sarr, mu am ko comme bien, am ko ay potentiel, am ko ci mu nekk homme d'affaires bu mën a dimbali Sénégal ci Sénégal jafe-jafe économique yi mu nekk nii. Man loolu laay wax di, loolu laay wax de. Yow nit na lay amee 8000 hectares fii ci dëkk bi fii, am possibilité doxal ko wàllu agriculture Sénégal, nga jàpp ko tëj ci kaso bi. Nit na nga ko koy amelee yow presque 600 milliards, jàpp ko di ko topp ay 25 milliards ak ay 15 milliards. C'est-à-dire nañu waxante dëgg quoi. Koo xam ne yow nag état moo ko ameel. Ñoom dafa mel dañu am problème mu au fait les hommes d'affaires yi nga xam mën nañ développer Sénégal. Ñii dama yaakaar dañoo bañ Sénégal. Xoolal Abou Amir, koo xamante ni am relation ak saoudien yi, mën a ne leen mën laa leen indil possibilité, du ngeen soxla FMI, du ngeen soxla Banque mondiale, naar yi financé leen sax. Moom afa may relation ak saoudien yi, ñu indi ko ay problèmes yi ñàkk fayda, ay détails yoo kenn xamul, ay problème crypto personnel, ba tëj ko si kaso bi 6 mois, xëy bàyyi ko mu jaar nii ñi génn dëkk bi dem.
Mais lan moo
Nangu ay bien am, nangu alalam, nangu ay otoom, nangu këram, yàq deram, monter ay nit ñuy wër di yàq. C'est-à-dire yooyu laa lay wax quoi. Da en général da nga boo toog sax nga, mais est-ce que ñi bëgg nañ Sénégal?
Mais lan moo war a tamit justifier li nga xamante ni moom la ñu tuumal Tahirou ni dafa am rapprochement ak yenn ci gars yu Pastef yi?
Mais Tahirou dañ ko tuumal ni, xam nga doomu Tahirou Sarr, xam nga ni moom moo takk doomu Macky Sall, moo takk doomu Tahirou, xam nga loolu. Dañ ko tuumal ne xaritu Macky la. Sénégal dañuy wax rek, man xaw ma. Man li ma xam, li ma gëstu ci moom, man képp koo xam ne yaa ngi prison, man gëstu naa say mbir. Man li ma gëstu ci moom xam ko, loolu laay wax si moom. Li mu mën a jëriñ Sénégal laay wax, ak potentiel yeeg li nekk ci moom ak li mu mën a dimbalee Sénégal en tant qu'homme d'affaires.
yow fu mu bokk wala fu mu bokkul, yow ça
Non, mais dafa amul droit am fu mu bokk.
Li la intéressé dëgg-dëgg mooy li mu mun a apporter Sénégal, rawatina si jafe-jafe yi ñu amee traversé crise économique.
Su génn suñ ko Su génnee léegi nii dimbali Sénégal ci crise économique yi ñu nekk nii, su génnee léegi, su ko gars yi bàyyi woon suba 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 mu décanter situation Sénégal. Xanaa université bi Sonko naan man kenn du ma chantage sax, xanaa mën na dimbali Sénégalais yi, mais ñoom loolu ñoru leen, mën na dimbali Sénégal ci loolu.
Waaye waxu Sonko boobu noo ko gisee?
Mais yabaate rek. C'est-à-dire kon Macky Sall da doon chantage, maanaam étudiants yi dañu doon chantage Macky Sall, moom mu ànd ak étudiants yi. Loolu la. Parce que yow nga taxaw def say promesse, casse pour bourse yi, nga ne kon dañu doon chantage ba ñi di dee. Loolu la. Yow nga taxaw xeex ko bay bëgg dee, après yow nga ñëw toog ne kenn du la chantage. Loolu mooy wax université bi ne leen man du ma fay bourse yi, fa la jëm ak ñoom. Lu ñu bëgg mooy tëj université bi, safu ko, safu ko, parce que Sénégal ñoru ko, Sénégal ñoru ko. Moom laa wax la fa passé, nee leen fi mu ne nii yoonam nekku si, surtout moom fi ñu toll day dute ci dina nekk candidat du ko nekk, yoonam nekku si, xëpp ci cere ji suuf moo ko gënal.
Sénégal kay nag ñor na ko, ndaxte looloo tax mu teg fi ay programme.
Ban programme?
Presse bi ak exemple, par exemple xool tey jii naka la ñuy redresser ce pays, di daw fu nekk di uti ji ay partenaires. Si ngi na fi fan yee passé 10 accords ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa ay Émirats arabes unis.
Émirats arabes unis.
Ci ku Sénégal ñorul kon moom ni ko Sénégal di ñàkk ñor moom neex na.
Penda, Penda. Ousmane Sonko Sénégal tollu ko fenn, boppam rek moo ko ñor ak guerre.
Ak réaliser rêve, gëmloo ni lii xeex naa ko, dañ doon bañ ma nekk ko, nekk naa ko. Ay su nekkoon président tey, nga xam dina non dina toroxal ñu baree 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 bari, parce que day jàpp ay haine, day fayantoo, day defante, amul mindset kii bu leadership ji jéggal, jëlale, boole ñëpp, defar. Am du genre boobu. Gis na Pastef ni ñuy defee, Penda moo ci bokkoon, Penda jàppaloon ci combat, Penda da doon xeex projet bi, kii bu ko kenn kii. Ah, même Penda su fekkee compétence yi nga xam moom lañ soxla ñun, Penda rek moo ko fi am sax, garaawul na loolu yàqu. Kon Penda daal comme ànduloon ci projet bi rek bu mu ñëw, loolu mooy taaral Sénégal nii di.
C'est-à-dire que da nga jàpp ni quelque part tey jii jamono ñu toll nii réew mi dafa soxla ab gouvernement bi nga xamante ni dañ ci mën a retrouver ku nekk, l'essentiel en est que jariñ dëkk bi.
Mais Loolu diine moo ko wax, wala tafaraxu, bu leen tàqalikoo.
Ay ndamal yu sérieux.
Dama rey, astaghfirullah, dama rey, c'est comprendre.
Sama jëkkër moo ma jàngal loolu.
Ah, moo la jàngal aaya boobu noonu.
Wa innamal yusri.
Maanaam loolu mooy fa innamal yusri sax, mooy tey mu neex, suba mu naqari. Mooy maanaam àdduna moom tey naqari, tey bànneex la, suba naqar la. Xam nga maanaam tey bu naqaree suba dina neex. Waaw, gëmal moom loolu foofu Yàlla day wax ni dina neex. Wala maanaam ma li mu bëgg wax mooy waraa tafaraxoo, Yàlla dafa ni bu leen tàqalikoo, wa'tasimu billaahi jamii'an, mu ne jàpp leen ci buumu Yàlla bi te bu leen tàqalikoo. Boo ñëwee nekk leader, nga ñëw gouverner réew mi mel ni Sénégal. Sénégal xam nu mu mel, dëkku jégalante la, dëkku maslaa la. Problème bu nekk am na fi, lu ne xew na fi, surtout ñu jóge ci blessure boo xamante ni jóge ci Covid, après Covid, Adji Sarr, Mame Mbaye Niang, jàppal diw, coow li Sénégal yi dund, xeex bu metti bi, ñu dem ba yegg ci 2024, Yàlla jox leen réew mi. Li ngeen war a def yéen, ngeen juboo, jubóole nit ñi, ñëpp booloo, ñu jégalante, toog, ñu xool li mënul ñàkk ñu taxaw si, li mën a ñàkk ñu jégale ko, jàll ko, avancé.
Le cas Farba Ngom temb, noo gisee Farba bi yegsi ci ab ambulance?
Règlement de compte la rek, règlement de compte. Farba Ngom moom kaa am règlement de compte la, parce que man gisuma kenn koo xam topp nañ ko ci kaw Farba Ngom. Da gis ku topp ci kaw Farba Ngom?
Nee nañu Avocat bi nee nañ kenn laaju ko ci li nga xamante ni moom mooy détournement de deniers publics yi.
Non, xoolal, dama ni buñ ko toppoon amul, au fait amul ci liñ koy laaj au fait, parce que Farba Ngom avec cas am problème mu règlement de compte la, parce que dafa doon attaquer Ousmane Sonko directement ci parlement bi, nekk ci guerre, di ko wan ni ko ñun faale wuñ la, di xeex. Ñoom li ñu def nii amuñu benn, dañoo yàkkamti au fait. Mais Farba Ngom lan la ñu wax? Du lan la ñu wax? Du rapport moo ko épinglé? Du loolu la ñu wax? Xaalis bi ñu ne man trésor la jógee, ñu nekkoon trésor, kan nga ci dégg ci dossier Farba Ngom bi? Wala Farba da doon ñëw naan ko dugg trésor, tijji, jël kii yooyu? Mais dossier Farba Ngom, c'est du n'importe quoi. Xam nga ñoom lu ñu war a def, te loolu responsabilité Diomaye Faye la. Ah, xam lu ñu war a def, parce que ñoom libéré wuñ justice bi. Nañ bàyyi Farba Ngom mu ñibbi këram balaa muy dee ci kaso bi. Nañ bàyyi jabaru Madiambal Diagne bi feebar, mu gën pend seen yii ñuy def. Amul benn njëriñ, amul sens. Seen yii amul benn sens. Bracelet yi ñuy takkal ñii, nañ ko takkal comme bracelet mënta ñàkk, comme mooy seen, je sais pas, mooy li ñuy def pour mën a tënk nit ñi. Nañ bàyyi Farba Ngom mu dem faju ji. Nañ bàyyi jabaru Madiambal Diagne yi, jigéen la, yoonam nekkul si lii.
En tout cas ci bi lépp jamono delluwaat na ca pavillon spécial bu Rebeuss. Rappelé que ni nag ay avocat am tamit ñi ngi resté optimiste ci li nga xamante ni moom moo di njeexital bi, ndaxte jot nañoo déposé ñaari demande de liberté provisoire, benn ci kanamu chambre d'accusation du pôle judiciaire financier, beneen ci kanamu ki nga xamante ni moom moo di Cour suprême. Jàpp nañu nag xëy na ñaar yooyu ci ñaari demande de liberté provisoire yooyu, benn dinañ ko accepté.
Benn Benn Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñu war a waxal, na lijjanti Farba Ngom mi mu génn kaso bi. Nañ def justice te ñu bàyyi justice bi ñuy xeexee di ko instrumentaliser.
Bii nag moo nekkoon audition bu njëkk ginnaaw ba ñu ko dencee ci 9 mois de détention.
Ku jóg ñu, mais ku jóg ñu takkalaay. Xoolal, 9 mois de détention ngay soog am audition, ça veut dire quoi? 9 mois nga téye ko ni, 6 mois rek boo ko téye te amul audition, da nga ko war a bàyyi mu ñibbi. 9 mois nga téye ko ni muy soog a def audition ci ku feebar, tëj nga tëj ko Rëbës gu bon kii nii ci mag. Te yow bi ñu la jàppee fii nga nekk jeune, lu ne wax ko fi, feebar nga fekk tëdd fii, dama am hypoglycémique, ñu naan da ngaa am insuffisance rénale ak sa benn rein bi dem nag, lu ne wax nañ ko. Nga génn dama doon feem, dama doon filip falab sénégalais yi, stratégie la woon te ñu ngi doon dee pour loolu.
Badara Gadiaga keroog bañ ko génnee ak accueil triomphal bi ko yenn ci ay mili jege ñaani réservé keroog, noo ko gisee?
Il mérite plus que ça.
Mu tee livre Nelson Mandela bi.
Maa ngi dégg Waly di ko tooñ quoi.
Gars yi ne nañu moom Yoonam bu gàtt bi mu génn naan.
Waly. Gisoo Waly, Waly Diouf Bodiang sama copain. Dem postel ko ne Nelson Gadiaga ah.
Xaritu Pape Ndiaye. Mooy xaritu Pape.
Xam nga Waly dafa mën tooñ.
Pape Ndiaye
Man Waly ay ree la ma def quoi. Ma ne Waly, man ma ne sama gars yi, ma ne mais Waly li muy wax nii mooy lan tamit?
Mais Karim, yow mi nekkoon ak ñoom Waly ci xeex bi, li Pape Ndiaye Walfadjri wax dëgg la?
Non, Pape Ndiaye loolu mu wax moom du dëgg moom, c'est pas vrai. Pape Ndiaye moom, xam nga Pape Ndiaye moom lu ko neex lay wax.
Pape nee na
Pape Ndiaye moom information moom fan la ko amee? Fan lañ dóoree Waly xeer ci bopp? Man Waly maa ñoo nekkoon ci kaso bi.
Nee na balu fetal lañ ko doon ci bopp.
Balu fetal ci bopp. Xanaa ko lu man de Waly maa moom ñoo nekkoon ci kaso bi, ñoo bokkoon viol, ñoo
Non, nee na taat fetal. Taat fetal Waaw, lañ ko doon ci bopp plutôt.
Taat fetal. Loolu yëgu ma, xanaa taat fetal bu ñu ko ci bopp bi dina toj. Man Waly ma nekkoon Ñoo doon nekk di julli, di waxtaan, di lépp, di déconner foofu. Jabaram chaque fajar mu ñëw indi ko fonde nag, ku bëgg fonde loolu daal laa ko xamal. Guerrier la nag, dafa dégg ko jël bi nag. Foofu laa man jël laa xamee Wally. Violon bokk nañ violon plateau presque bokk nañ ko presque, parce que dañoo dem retour de parquet. Mais man Wally amuloon benn problème foofu, gisuma ko moom benn problème santé foofu noonu. Pape Ndiaye nag des fois day joxe information xam kenn xamul fan la ko jëlee. Man xëy na Wally dina ko tontu.
Wally tontu na, gisoo tontu bi?
Wally lu ko.
Yow gisoo tontu bi? Wally ne Nga Pape daa wax ni benn DG bu très présent sax sur les réseaux sociaux, mais tudd tur Wally.
Wally mun defante de Wally rek ah.
Wally nag def vidéo moom it nii Pape Ndiaye ku ne xam na ni moom lay waxal, ndax nee na vidéo bi yónnee nañ ko ko. Nee na nag moom donte ni Pape Ndiaye tudd turam, te Pape Ndiaye nee na bu tuddoon turam nee na kon dinañ dem ci kanamu yoon. Te nee na nag moom Nee na nag moom nee na nag
Non, mais Pape Ndiaye day sóob nag. Non, sérieusement nag Wally kenn mosu ko dóor fetal.
Nee na nag li Pape wax dara amu ci.
En tout cas ñoo nekkoon man Cheikh Oumar Diagne, Wally ak d'autres jeunes ñoo nekkoon plateau. Bi ñu jàppee Wally ñun ñoo nekkoon. Nekk nañ presque 4 5 jours yoo xam ñooy fanaan. Maag Wally ñoo doon tëdd nii. Nii lay tëddee ma tëdd nii, ñoo doon dend. Saa sama pull bi ma yoroon man ci la Wally doon jegenaay.
Pape de nee na.
Léegi nag loolu xanaa Wally bi ñu ko dóoroon fetal bopp. Kii taatu fetal bi ñu ko dóoroon si bopp bi, xanaa loolu ma dinaa ko yëg.
Nee na xel bi yëpp nekkul ci
Pape Ndiaye tamit ñeme na yàlla. Xam nga nag c'est de bonne guerre quoi. Wally bàyyiwul kenn nag. Penn Wally bàyyiwul kenn.
Pape Ndiaye tamit man Pape Ndiaye moomay daaji daa mun a tooñ. Grand Pape réglé sa yaram tuuti da nga génn ci yenn yi nga nekk.
Wally lu ne la nga wax Wally tamit ku kenn demul mu des.
Walfadjri ci boppam ñoo mën a tooñ.
Non, Wally tamit kenn demul mu des.
Dañuy toog di tooñ rek. Sama grand Pape Sané tamit moom it ku doy waar la rek.
Moom anam moom libéré nañ ko.
Waaw, libéré nañ ko.
Macha Allah.
Grand Pape libéré nañ ko. Mais léegi beneen point ba tey ñeel li nga xamante ni moom moo di yëfi yoon yi. Xam nga ni tamit ci xibaar yi tey li ci fës bokk na ci li nga xamante ni moom moo di coowal ASER AEE Power jàppal ki nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ni moom moo di ki jiite ASER di Jean Michel Sène. Lu ci munti am, ñoom nee nañu dañ doon sàkku ay jamono ci Cour suprême mu wax ci. Cour suprême àttu ci woon. Le fait est que tey Cour suprême bëgg cee prononcé wu, ñoom lu ñu mel daal tey na bu baax a baax seen xel.
La moo tax mu day seen xel?
Parce que àttu ci woon avant, pourquoi léegi ñu bëgg a enrôler dossier bi?
Est-ce que nekkuñ si woon di def ay di def?
Nee nañ daal, nee na daal lu ñu mel daal inquiété na leen.
Lu tax mu inquiété leen?
Loolu la waa parti Thierno Alassane Sall wax de.
Ok.
Ñu ngi nii, le parti avait rappelé que la Cour suprême avait été saisie, xaaral ma liiral la, avait été saisie d'un recours pour excès de pouvoir depuis le 21 octobre 2024. Or, il est curieux de constater le réveil soudain de la Cour pour enrôler le dossier ce mercredi 17 décembre, alors même que la section de recherche sur instruction du pôle judiciaire financier procède actuellement à des investigations et s'apprête à convoquer les autorités administratives. Pour le parti, l'activation de la Cour dans ce contexte ne peut qu'inquiéter.
Ñoom c'est que doute bi ñuy am, seen doute bi mooy au fait dañu bëgg gars yi dañu bëgg patam patamee dossier bi, jël ko classé ko teg ko nee te mu war a am plus d'éclaircissement, enquête yi war defuñ ko si, taxawaay yi si war a taxawuñ ko si.
Waaw, xam naa loolu lañ Oui, te ñoom jàpp nañu nii ni section de recherche mi ngi doon amal liggéey bu am solo ba waroon sax convoqué ñenn ñi nga xamante
Procédure bi yeggul, enquête yi, procédure enquête yi eggul.
Oui.
Ok, loolu moo tax ñoom si doute quoi en fait.
Waaw, am nañ ci doute daal.
Ah, loolu de moom je crois que leer na ci bopp Sénégal, wax jeeg dafa ko moom.
Loolu la ñu wax de.
Wax jeeg dafa ko moom. Fekkee dañu bëgg a boucler dossier bu pareegul, enquête yi pareegul, ah nañ xam nga fii naa la benn affaire penn nga comprendre ko. Fii Sénégal fii nii loo fi boucler te boucler wul, ah après bu ñu beneen régime ñëwee ñu yëkkatiwaat ko. Man ko yow defal jàmm.
Moo tax sax ñu waxoon dinañ def tey conférence de presse, xam nga sax fi mu jeeg seen.
Dafa waroon def conférence de presse tey, waaw.
Oui.
Thierno Alassane Sall dafa waroon def conférence de presse Waaw, léegi nag xam nga Thierno Alassane Sall dafa dem génne ay preuves yu oculaires, taxaw ci village yi nga xam dañ leen cité woon ci affaire ASER bi.
pour ñëw ci dans les détails.
Taxaw ñu ne village yooyu gars yi électrifié nañ ko. Mu taxaw dem foofu, mu dem ba seen biir filmer ay vidéo, ñooñu ne ñoom poto lampe sax seetuñ ko, poto sax seenuñu ko. Te pourtant dañ leen cité ne ñoom fournir nañ leen, xam nga cité nañ leen ci village yi nga xam ne dañoo bokk ci village ñu kii ñu électrifié. Tu vois ce que je veux dire? Thierno Alassane Sall nag instant yi nii affaire ASER bi, mais xeex ceeg moom day jafe parce que nag da ci def liggéey bi war, jug dem au fond fin du Sénégal, génn dem ba Espagne def enquête yi. Affaire boobu, dossier boobu noonu ngeen gars yi, loolu dossier boobu du yombee noonu de.
Thierno bàyyiwul moom.
Képp ku ci xool non.
Ne lâche pas l'affaire.
Penda naa la benn affaire, gis nga politique gu naxaate, politique gu détournement, politique gu def naka su dul noonu, politique gu nax, loolu doxatul, dootul durer. Loolu après day feeñ. Politique boobu xewi na. Ku ci dugg ci loowul dugg, ku dugg ci ay scandale fii après dañ la siy topp rek, doo ci mucc. Loolu il faut mu laaj seen bopp.
Loolu day leer seen bopp. Tôt ou tard après day feeñ ne ku yabu jubal, yam ci liñ lay jox, yam ci say salaire, nga sincère ak Sénégalais yi. Tôt ou tard dossier yi dañ ko yëkkati waat.
D'accord. Fi ñu daanelee nag moo di l'affaire Madiambal Diagne. Coowal këram bi nga xamante ni daaneel nañ ko. Ñenn ñu bëri jàpp ne état bu Sénégal ñoo ko daaneel. Moom si gémmiñu boppam mu wax ni moom ci boppam la, c'est une affaire privée le concernant. Ñu wax tamit def annonce ci li nga xamante ni moom moo di suñu diggante ak suñu France sur le plan diplomatique, ci li nga xamante ni ñeel na extradition yi dañ koy dakkal, parce que nag nee nañu mënuñu fexe chaque fois ñu soxla suñu ndaw yu nekk foofu muy yéex wala sax ñu koy gàntal. Te lu ñu mel ñoom bu ñu soxlaa seen ndaw fii, xëj na si ñun lay gën a yombee saa su ne. Ki nga xamante nag moo di ambassadrice bu France fii ci Sénégal di Christine Fages, moom nag def na ci sortie. Moom jàpp nañ tey ji bu ñu jëlee l'affaire Madiambal Diagne, c'est une affaire en cours, statué guñ ci. Donc ba tey yëf yi mu ngi suivre li nga xamante ni moom moo di norme bi. Jàpp na tamit ni ci cas genre cas yooyu ci lu ñeel extradition dina jël un an ba jàpp li nga xamante ni moom moo di un an et demi. Donc ba tey ñu ngi ci délai yi. Jàpp na ni tamit ni li nga xamante ni moom la extradition yi doon visé mooy wàllu crime ak yu ni mel, mais non ay affaire de détournement ak yu ni mel. Lu ni mel nag gis-gisam boobu mu joxe, en tout cas ne rappelé na tamit ni réewum France soxla woon nañu ci kenn ki seen i ndaw depuis 2022. Yëf yi ñu ngi koy topp ba tey amaguñ ci li nga xamante ni loolu lañ bëgg, comme pour dire que ni lenteur yi souvent dañ koy seetlu ci ñaari camp yëpp. Ministère de la justice nag ñoom def nañ ci li nga xamante ni moom moo di communiqué, rafetlu wuñu li nga xamante ni loolu muy waaw, voilà.
Léegi ñoom dañoo bëgg justice française bi, ñoom ñu taxaw fi naan le temps de la justice n'a pas le temps des hommes bu Sénégal fii. Après ñu ne ñoom ñooy accélérer ministère justice su France quoi. Te mu wér la woon ni français yi ñoo ñu gën a mucc ay justice. Ñoom bi ñuy wax waxi réciprocité ak dékku, maanaam ak dëkku France ak tolloog France niveau ak dëkku France di leen mbagg, dañu ko waxoon ci lu bokk lépp loo xam ne mooy franc CFA bi ñu dindi ko. Dañu ko waxoon ci lépp loo xam ne ci demande de visa la réciprocité. Français yi ñëw fii tamit, ñoom bu ñu nangul du dugg France facilement, ñun ñu jafe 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 leen ñu duggee Sénégal, ñoom ñu duggee Sénégal. Ñoom loolu la ñu Sonko promettroon de réciprocité ci ay visa la ñu waxoon. Mais kon ñoom réciprocité fenn rek lañ ko mën def quoi, mooy ci ñuy topp Madiambal Diagne quoi, wala ci créer français yi. Diplomatie bi daal bu yëngatoo diggante France Sénégal, ci topp ay prisonniers la quoi, wala topp beneen homme politique biir France. Ci loolu rek la diplomatie Sénégal mën a yëngatu ak France. Mënul diplomatie Sénégal mënul yëngatu ak France, mënul yëngatu ci plus de ay milliards, des milliards et des milliards par an loo xamante ne nii ambassade France mi ngi koy liggéey ci kaw doomu Sénégal yi. Ci demande de visa ñooy laaj plus de 70 000, 75 000 francs, te di après duñ la may visa. Réciprocité visa, réciprocité France CFA mooy colonie franco-africaine. Colonie franco-africaine, xaalis boo xamante ne français yi ñoo ko, ñoom ñoo koy couvrir, ñoo la koy denc, ñoo ko moom. Nga xam ne yow amoo ci dara. CFA nga xam boo demoon France di ko fa joxe, ci mbalit yi dañ koy sànni. Ñu jël ko, tubaab bi ñoo koy defar, ñoo koy tirer. Bu ñu tiiree 1000, bu ñu tiiree 1000 jox la 500, jël ko tas ko mu dugg ci dëkk yi. Sa économie nekk ci loxo tubaab bi. Ñu ne ñoom ñoo lay garantiral sa xaalis.
Nee nañ tamit ambassadrice bi si gis-gis ni mu xawee soofantal li nga xamante ni moom moo di détournement de deniers publics, di ay faits yu grave yi nga xam ak corruption yi nga xamante ni moom
Mais kan moo def détournement de biens publics?
Nee nañ ci nga xam ñu ngi koy toppee ñaar ci suñu ndaw yi nekk foofu.
Mooy kan?
Nee nañu nag lu ni mel bu ko bu ko bu bu buñ ko soofantalee, jàpp nañ ne ni lu ni mel moom jugement de valeur bu regrettable la.
Penda, ñii bu ñu sonal ñoom, li ñu promettroon suñu diggante ak France mooy ñoom ñoo jugoon di wax ne France dégage. Ñoo doon wax ba booy di songo Auchan ak Total ne dañuy jëlee fi multinationales yi. Dañoo wax ne système français bi dafa am mainmise suñu dëkk. Armée française yi ngi fi ba tey, armée française mu ngi fi ba tey. Demal port fii nii di nga gendarmerie française mi ngi fi ba tey. Nañu arrêté seen yi ñuy def. Ñun bu ñuy wax ay benn nit, Madiambal Diagne, benn homme politique wala boog benn journaliste, nga topp ko di xeex ak moom ba dem di xuloo ba mu yàq sa diplomatie sa diggante Sénégal ak France, xaaroon nañ ko feneen fudul ci loolu. Ndax Madiambal Diagne impacté wul dara ci dëkk bi loo xamante ni mën na yàq économie Sénégal. Français yi lan la ñuy dundee Sénégal? Demal xool tey ñaata entreprise française ñoo nekk Sénégal, plus de 150 entreprises ci dëkk bu tuuti bii nii. Am na française nekk fi, franc CFA nekk fi, ah carburant bi nekk fi, port dem, c'est-à-dire lépp loo xamante ni tubaab bi ñoo ci teg loxo am ci mainmise. Seen eau bii nii français yi ñoo ko yor, sunu ndox sax français yi ñoo ko yor. Lépp APH bi pour nga dem Mbuur bu normal sax France ngay fay. Kan moom APH bi? Du Eiffage. Yooyu yëpp nekk fi, ñu si économie réew mi France teg si loxo. Yéen lijjantiwu leen suñu visa yi, suñu doom yi topp ci France di daw bay mbëkk gaal gi, France di leen bañal visa. Da ngay am sa yaay mu feebar sax, France ne duñu ko may visa. Yéen lijjanti leen loolu de, ngeen ne da ngeen di yàq ci diggante diplomatie Sénégal ak France parce que Madiambal Diagne ngeen bëgg mu ñëw.
Allah bonni Pastef, Allah bonni Pastef. Yaakaar bu tas bi sara li fi ñu xàcc ci affaire fi nga ko foogoon. Ñun li ñu amoon yaakaar ci Pastef, fi ñu nekkoon, niveau bi ñu tolloon ci révolution, yow nga ñëw ne sa diggante, suñu diggante ak France, bis bu yàqu ndekete mi ngi yàqoo ci Madiambal Diagne lañ bëgg a extrader. Maanaam na ñëw, bu mënul ñëw, justice française dañuy ŋàññi quoi. Justice sénégalaise nee na day xaste, nee na hôpital ngay fa dispensaire ci bëri malade. Justice sénégalaise bi nga xamante ni demal Rëbës nga xool, nga xam nit ñi dañuy taxaw, amatuñ fu ñu tëdd, nga gis ku jonkan ba fajar dem douze da ngay ran kaso bi xat, nga defal fi ay milliers de milliers de bracelets, ngeen jël ko di ko takkal ay chroniqueur rek, ay politiciens, bàyyi doomu sénégalais yi si kaso bi. Il faut arrêter. Te Yacine Fall, dama bëgg ngeen xam ne ginaar gu ñu gàddu la, xamul dara ci justice bi. Ginaar gu ñu gàddu la, yoonam newul ci yoon wu sori, du ci lenn. Man nag am naa déception encore de plus encore ci li ma amoon déception. Foogoon naa ne li gàtt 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 suñu diggante France buy xajam day nekk ci France ni France amee mainmise ci Sénégal.
Président bu Assemblée nationale nag tey recevoir na ab délégation bu Banque mondiale. Donc nag ci ginnaaw loolu nag am na échange yu bëri yi nga xamante ni jot na fa am ngir rek ñu gën a xool naka la Banque mondiale gën a mun a taxawee ñi nga xamante ñoom ñoo di réewum Sénégal, waaye itam gën leen a accompagner ci li nga xamante ni moo di plan de redressement bi. Bu ñu sukkandikoo ci ab note bu jógee ci Assemblée nationale, moom Kiko Miwa di directrice bu Banque mondiale pour le Sénégal wax na tamit ni Banque mondiale disponible nañu ngir fas yéene également gën a taxal suñu ko seen coopération ak réew bu Sénégal, ba noppi itamit gën leen a taxaw ci li nga xamante ni moo di vision Sénégal 2050.
C'est-à-dire man xam nga man parlement bi man jàppee ma ko parlement, dama koy waxaat rek, parce que répétition lay nekk, c'est une déception.
Ah waaye ñu ngi liggéey di gisoo li président El Malick wax tey ak daje bu mu daje ak waa Banque mondiale, woo leen ngir ñu gën a jàpp ci yëf yi. Ñu ngi wut ay solution di pour nous tirer d'affaire.
C'est malheureux quoi. C'est malheureux. Dañuy ut ay solution, amaguñ ko. Kon parce que ku ma waxoon ne nekkate ñoom dañuy ut solution, amaguñ ko. Ñoom solution, ñoom Pastef livre solution, Ousmane Sonko solution yi, El Mat toogoon ne solution yi nañ lire livre solution de, bu ñu ko liiree rek dañ xam naka la ñoom ñooy ut solution noonu. Fan lañ koy utee ak ñan? Ñoom les souverainistes la. Penda waxal leneen.
Jeex na kay waxtu bi.
Bilaay Penda, ñii moom vraiment dañ wax leneen. Bu ñu ñëwee fii ñu waxtaanee leneen, ñu waxtaanee Serigne Touba. Ñoo sonn, ñii dañoo ñàkk jom kat.
Kon émission bi ñu def ko léegi diine.
Waaw, duñu waxtaanee Serigne Touba ak ñoom Baye Niass ak Xaw ma de, ñu xool nuñ ko tuddee rek, nga xam naa ne moom ku leen topp moom da ngay wax a wax a wax parce que en réalité Est-ce que duñ ko def diine ak jamono?
Ni ñu koy tuddee bantu. Si la daa woon a def diine ak jamono. Dañoo dem àbb loolu.
Waaw, comme bee wala la léegi ñu def Walfadjri.
Waaw.
Diine ak jamono.
Du diine ak
Mais Penda, c'est malheureux quoi. Te Ousmane Sonko te Penda Te Penda, Ousmane Sonko amul lu grave.
Ma def sama nga ñëw toog.
Nitam yaa ngi ko topp di ko bëgg imposer Sénégalais yi, di fitnaal Diomaye, di fitnaal institution yi, di jalgati institution yi. Te Ousmane Sonko moom daw ci dara. Xam nga moom dafa bëgg lu ne fàng. Xam nga otom boobu sax bu ko mënoon peinture moom, peinture ko moof tent bopp bi niroog El Hadj Diouf.
Àndu ci de keroog de bi xale yi bëggee yuuxu, daf leen ni leen arrêté.
Lan loolu su ko bëggoon régler du foofu la koy arrêté. Nee naa la noonu la mel. Bu sañoon duy bind moom, bu buy dox sax pour moom duñ ko xàmmee, day bind sol benn yëre bu ñu bind Sonko, tent boobu niroog Ngaaka Blindé, def ay dent kii dent. Ousmane Sonko bëgg lu ne fàng. Otom boobu su ko mënoon peinture kon bu couleur mbéygee fay bi sax def ko, c'est-à-dire dafa ngéwale. Mais dëggantaan bu dee dëgg la rek, su woowoon, su woote woon, su woowoon kii, su woowoon, su teeloon jug ci organisation Pastef yooyu, ne leen bu Diomaye ñëwee bu ko kenn yuuxu, institution la, ñu teel ko préparé, du foofu la yoxee arrêté. Il faut arrêter.
Couleur oto Mbaye Dieye Faye ma couleur la.
Yow salatu sa rasulullah ñu fanaan jàmm. Penn mu sonn man. Ma bëgg naa la bu baax, maa ngi bëgg ñu doon baax.
Man de gisuma oto couleur oto Mbaye Dieye Faye, mais bon. Baax na. Di leen santaat bu baax a baax, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow.
Nii Ma sa borom kër.
Waaw, borom borom wa fa innamal yusri yusra.
Ci te nag yaa ngi ñu ray nag tey ba ma nag tooñ nañu nag. Non mais samedi dañuy teew de.
Waaw.
Mariage bi.
Waaw.
Samedi suñu bés la xam nga moom.
Yëgal naa ko nag ñëpp, rawatina waa Pastef.
Ah baax na, moom naa ma noppi sax.
Dama leen di wan ne rek man nit man gis ni ma gisee nii.
Jàmm rek.
Dara safuma. Donc yëgal naa leen ko yéen ñëpp, di leen ci invité bu baax a baax, ngeen ñu teewee ko, ñu àndandoo bëggee àdduna amu solo, ñu boucler at bi ci jàmm ak salaam ak yiw, incha Allahu rabbi. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax. Tuuti également moo nekkoon ci machine bi, la rédaction De Ah waaw, Codé.
Tuuti ñu ngi lay bëggee. ak sister tuuti bi. Code waa ñu ngi bëggee.
Code Meng.
Ak système bi Code waa.
Waaw, Code, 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 on t'embrasse très fort, Code Meng, madame Ndiaye.
Code dina ñëw si mariage ci mariage.
Ah Day ñëw. Code foog mu ñëw photo ak yow.
Njàbbitee aussi moom, njàbbitee takk nañ ko quoi.
Njàpp takk nañ ko.
Félicitation Njàpp, madame Ly.
Madame Ly.
Waaw, jëkkër ji mook Brice Ly ñoo bokk.
Jërëjëf.